Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, rawatina Njaaram gi ma dëkk. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama clients yi, sama clientes yi. As Ndiaye la, As Business moo leen di nuyu, di leen ziar. Waa As Business benn ndaw la boo xamante ni xale bu góor la, doon benn dëkk Jurbel, Kër Baylaay, waaye moom liggéey rek moo ko ñor. Day dem di ci dëkk yi, région yi, yor ay produits ñi ko jaay en gros, di ko ambulant, di business. Moom moo tax ñu def logo As Business. Actualité rek la ñuy jaay, business nekk ci kawam. Waaw, jàpp naa ne Sénégal benn région laa lu dem, laa demagul, mais yeneen région yi moom amul bu ma ci ëpp ak bu mu dul ëpp, yëpp dama ciy dem. Comme ça tey su ma demee suba Casamance, su ma demee dama fay def benn 10 jours. Su ma fa jógee damay dem Ndar, su ma fa jógee damay dem Tamba, su ma fa jógee damay dem extra extra, région yëpp laay dem daal. Sédhiou rek laa demagul. Waaw, produit yi ñuy jaay bari na, ndax tey boo amoon ndoxu siti léegi-léegi boo ñëwee ci As Business da koy faj. Soo amoon hémorroïde da koy faj. Boo amoon loolu ñuy wax néew di kàttan, faiblesse sexuelle, As ku ne xam na ne aay na ci. Bon, xale yu jigéen ñi nga xam te ni dañoo bëgg a rafet, yaa ngi dégg moo maanaam soo bëggee da ngay rafet, soo bañee da ngay rafet, far force da ngay rafet, munoo ko bañ boo ñëwee ci As rafetaay bi. Wala nga am ay tache, wala nga am ay picc, moo xam da nga amee ndoxu siti, bu ñu la xoolee dañ lay faj ba nga wér. Kooku moom ñi may wax, ñi duglu As Business bi wala ñi duglu As Bamba muy wax nii, xam nañ ne ñu ngi jëflante ak ñoom te maa ngi leen di faj, ñii maa ngi defar seen teint. Waaw, ñun suñuy produit indien lay jógee. Tey dama yor produit yoo xamante ni tey, bon, su ma ko dugaloon Jurbel tey, nga yoroon consommé tey ma la koy jaay, bon, dama lay wax ne la wëral ba sonn di nga ko gis nag. Du ma ne li may jaay kenn amu ko, mais yombul. Produit yi ñu jaay latewul, indien lay jógee, dañ ci am ay link ñoo xam ne ñoom la ñuy liggéeyal, ñoo ñu koy jox. Tey moo xam da ngaa bëgg a xees, moo xam nga nekk teint noir, dañ lay jox loo xamante ni moom méngoo ak jamono, moo xam teint marron, loo bëgg daal. Su ma la xoolee nga ne ma teint marron la wala xees, dama lay jox sa produit. Fekkee da nga am ay taches wala ay xam wala ay heure wala ay picc, lépp dama koy génne ci kàttanu Yàlla, dañ koy génne ba mu set. Même yaram buy xasen sax dama koy faj, ay karaas, góom ba ci góom ba ci lakk-lakk, yooyu yëpp dañ cey efficace. Tey benn kàggu mën naa am ay picc, fekk du ndoxu siti. Pour dañ lay jox benn butéel rek mu dañ. Bu fekkee da nga amee ndoxu siti, dañ lay jox produit boo xam ne da nga koy naan, boole ko produit boo xam ne da nga koy diwoo. Soo ko jëlee, incha Allah dañ lay may benn semaine wala 10 jours rek day deñ. Loolu ay nañ ci, dañ lay xool. Bu fekkee da nga amee ndoxu siti, ñaar yëpp lañ lay jox. Waaw, tey déggoo ma ne la ñi may seetaan après ci Baol Com, buñ ma seetaanee dinañ ne As mi li muy wax dëgg la, da cee aay, da cee efficace. Parce que tey man dëkk bu ma dem, su ma la joxoon sama téléphone nii, dëkk bu ma dem dañ may nam far force. Da ngay gis message yi: "As, kañ ngay ñëw? As, ñu waa Ndar dañ laa nam." Ñoom Ndar, ñoom Nday Ndar fi ne nii ñu ngi may woo. Tey boo demee Casamance, ñoom Musu, ñoom Sophie, ñoom Aïssa, sama mère yi foofu, ku ne lañ may booleel, ku ne dañ may yàkkamti ma ñëw su ma fa jóg. Waaw, Dakar noonu la mel. Dakar tey boo ma fekkee Malika samedi ak dimanche, wala nga fekk ma voyage ba ñëw 5 jours yi du ma dem fenn, sama kër laay nekk. Mais ku ne fay ñëw, ku ne may woo. Am na ñoo xam dama leen koy libéré, mais samay bagage dañ ci gis seen bopp, dañ naan ma dafa baax, dañ naan ma fuy jóge bagage yi ngay jaay. Damay jeg ñu boole ma benn femme boo xam te ni picc yi day dem ba yàq kamen gi, wala mu dem ba tache yàq kamen gi, wala cere, loolu ñu naan cere nga xamante ni moo gën a naqaree faj, As da koy faj. Temps yi tamit am naa benn produit boo xamante ni yéen diriyanke yi, yéen jàng yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a yomb di ami rew seen kiw yi, seen pooj yi, yéen a xam fu ngeen am rew, aay naa ci. As day faj rew. Waa métier bi, bu ñu ñëwaatee waa Sénégal, nuyu suñu clients yi, suñu clientes yi rek, ak gars yi naan yokkal ma jaay la yëpp, sama mbokku ambulant yi, sama mbokku commerçant yi, sama mbokku businessman yëpp, maa ngi leen di nuyuwaat. Métier bi ñun cordonnier lañ doon def, di ci nuyu Khadim Fall, Assane Touré, ñoom Fallou Fall, ñoom Ndongo, ñoom Bilal, ñoom Modou Fallou Ndiaye Touba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Bon, samay gars yi lañ ñoo xam ñoo ci nekkandoo woon, Yàlla dogalam yàgg. Bon, bi ñu jógee Mali, ñu gis suñ benn xarit Fama Salon bi ne Sumbuga, xam mooy defar nit ñi, boole ñu Abdou Sylla, mun nañu pourquoi pas mu expliqué ñu métier mi neex ñu nag. Bu ñu expliqué Abdou Sylla, mu jàppale ñu ci, teg ñu ci loxo. Fama jël xaalisam bu bari jox ñu ne ñu départ la commencé. Ci lañ départ di sant Yàlla ba tey. Kon moo tax Fama mënuñu ko fay, ñu ngi koy sant bu baax. Ci lañ départ di taxale di taxale ba Yàlla duñu suturaal ba tey. Lépp lu ñu am rek looloo ñu ko may, ñuy sant Yàlla bu baax nag, di ci faj suñu soxla, di ci solo. Abdou Souley jàpp ci côté bu ne, ah, jàpp ci gauche, jàpp ci droite, ak Gajaga, sama beneen deuxième patron bi, Alaaji Gajaga, ñu koy nuyu bu baax. Ñoom Cheikh Tamba, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, sama mbokki businessman yooyu, Ibrahima Dioum, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax. Waaw, loolu daal moo ñu dugal ci business bi. Business bi neex ñu dugg ci. Biñ ci duggee jaay nañ lu ne. Waaw, jaay nañ lu ne ba tey ñu gisaat beneen yoon, jaay nañ dàll, jaay nañ yére, ba léegi sax dañuy jaay yére, mais léegi yére xam nga vente en ligne lañ koy def. Mais ñu mujj nag ci produit yi.
Ñu mujjee nag ci produit yi quoi, di defar xale yu jigéen ñi. Métier moom ñu dugg ci As Business boobu ngay gis loko boobu, looloo ko waral. Commencé jënd nag, ñu am benn link boo xamante ni indien lañ nekk di ñu jox ay produits indien, ñu ciy faj xale yi am tache, xale yi am picc, xale yi am rew, xale yi nga xam ne dañuy bëgg a rafet. Yaa ngi dégg benn mot ma naan xale bu ci bëgg a rafet far force, soo bëggee da ngay rafet, soo bañee da ngay rafet, demal nga seeti As. Ñu ko dalee wax ak léegi, Yàlla mu ñuy dimbale, xale yi ñu ngi leen di defar daal, ñu ngi gis seen bopp daal ci As. Dëkk boo dem tey, dëkk boo dem tey, région boo dem tey, ñoom ñu ngi gis seen bopp ci As Business. Man région yëpp laay dem, benn région laa dul dem muy Sédhiou. À part Sédhiou, région Sénégal yëpp dañ fay doxantu di fa jaay. Waaw, Sédhiou nag amaguñ chance dem fa daal. Sama yoon bi passé maa ngi jógee Casamance, naroon naa faa dem, mais ba léegi daal demaguñ fa daal ci gàttal. Mais yeneen région yëpp moom ñu ngi fay dem. Am nañ produit yu ñuy naan, am nañ produit yu ñuy diwoo. Tey bu fekkoon da ngaa indi soxna tey aada mu ñëw rafet jongo macha Allah, ay picc yàqal ko yaram bi, dañ koy xool laaj ko. Bu fekkee dafa am ndoxu siti, dañ koy jox produit bu muy naan. Bu fekkee dafa amee ndoxu siti, ñu jox ko produit bu muy naan, jox bu muy diwoo. Bu fekkee xool nañ ko xam ne lii du ndoxu siti, dañ ko jox benn produit bu yam rek. Su demee une semaine incha Allah day ñëwaat ne As yaa fi ne. Loolu yàgg nañ ko dégg. Jaay naa ko temps benn xale bu jigéen, ñetti ginaar la ma indil sama kër. Te du ba guddi mu ànd ak jëkkër ji, jëkkër ji ne ko foog nga yàkkal As, parce que bu ma tëddaa, nee na ko bu ma tëddaa bu guddi su ma la bëggee xool damay am problème, su may làmb ay picc lay daj. As jaar fi benn semaine, nee na jëkkër ji nee na ma instant bala maa dem marché du ma laal seetu. Nee na ma xale bi day taxaw ma seetu rek gis sama bopp dem sama yoon. Nee na ma As xale bi dafay leer ba buy ñëw man damay tiit, dama yaakaar ne junne mooy ñëw. Ne ma As yow foo jógee produit yi? Ma ne ko waaw, lijjanti rek ak jaay lu baax mooy suñ secret. Amul effet, man samay produit amul effet. Jurbel gi nga nekk am na ñu xam As, am na ñoo xam ne dañuy diwoo samay produit sax ma la rombee du ma xam, duñ ma xam. Waaw, dëkk yu bari noonu la demee. Marchand ambulant yi jafe-jafe ñu dund daa bari. Loolu gouvernement bi war nañu cee jàppale. Pape Modou Fall borom dëgg ma wóor, directeur l'emploi, war naa gën a jàppale marchand ambulant yi, jàppale commerçant yi, commerçant yi dañoo sonn. Parce que yow imagine wul ngay dem ci dëkk bu ne jël sa xaalis, da ngay gis jënd 500 000 am bagage ñu nangu ko ci àll bi. Di yéeme na yéeme goo xam ne tar na tar goo xam te ni bagage yi metti na metti goo xam ne, et puis prix yi ñu koy jaayee seer na, ñu ci bari seen i prix ñu leen di jaay bagage seer na seer goo xam te ni liñ ci am bariwul, dañoo mënta xëy tëdd rek. Xam nga, te loolu yëpp war nañ ci mën a gën a jàpp. Prix yi dafa cher, bu la jaayee yenn prix yoo xam ne Sénégal neexul, foog nga wàññi sa prix pour nga mën a jaay. Kon bagage yi ñuy ñëw di ñu ko jaayee dafa cher. Maa ngi sant sama gars yi nag, ñoom Njool nekk marché Petersen, waaw, ak ñoom góor a nekk Caaroy, ñooñu bagage yi may jaay wax dëgg Yàlla bagage yi yomb la. Te man ñu ci bari nag ay liñ ci lañ, ñi seeni kër la ñuy nekk, ñi yor seen bureau bu ndaw, bagage yi jóge Indien di ma ko jaay te ñu ma ko yombal wax dëgg fa Yàlla. Kon ñooñu moom sant rek laa leen man. Ñooñu bu ñëpp doon def ni ñoom, ambulant yi dañu gis seen bopp, commerçant yi nañ def seen bopp. Moo tax awma seen fay, maa ngi leen di sant bu baax a baax, dañ may jàppale bu baax ñoom. Yàlla dafa ma boole jaaykat yoo xam ne dañoo gore, ma soxla ko ñu ne ma teel As nga jaay. Li may wax nii bu ñu ko déggee nañ ko xam. Waaw, am nañ ko, am nañ ko. Parce que tey man damay jekk-jekk gis benn marchand ambulant bu ma bokkal oto. Exemple tey man ma war a wàcc Kaffrine, dëkk ñoom Oumou Cissé ak Mame Diarra ak ñoom Babacar médecin bu mag bi, ma defee soog moo ma doon faj, maa ngi koy nuyu. Ñooñu noonu ma war faa wàcc, am ay ambulance dañuy war a dem ba Tamba, duñu am fuñ dal. Buñ dalee dañuy xalaat dal dem auberge di fay, xam nga, wala ñu dal hôtel fay am fa 3 jours ñibbiwaat. Ma ne leen gare leen seen xaalis, ma boole leen foo xam te ni appartement nga fa, bu ngeen demee dañ leen dalal. Ma woo Cheikh Tamba, Cheikh te Yàlla xam ne yenn sax damay defal, damay def te Yàlla tax rek, mais du ma xam ñi may boole ak ñoom Cheikh ñan la. Yaa ngi dégg? Mais xam naa man ak Cheikh moom ñoom Cheikh niñ mel ak yërmande, dama leen di woo boole leen neen bu ngeen demee dal leen foofu 3 jours soo ko ñibbi. Bu ñu demee ñoom Cheikh xoolal dañ leen di jox néeg, jox leen matelas ak ñoom Mara Sarr, xam nga ñoom caat, ñu dalal leen dal yu rafet, ñoom Ibrahima Dioum, wax dëgg fa Yàlla teg leen ci côté, teg leen dëkk, ñu jaay seen i bagage ñibbiwaat. Loolu ku dul jàppale mënoo ko. Kon xanaa xamum booy ñun ambulant Malick businessman amuñu, mais ak ñoo gore, dañuy jàppalante Yàlla tax. Waaw, ak dëkk yi ñuy dalal ku ñu mel ni ñoom Mami Ndar neex ceeb, ñoom Assis Sam, nuy ñoom Salma Ngaay ak yaayam nga xam ne mère Fan Ndiaye Ngaay, dañoo gore ñoom, lu ngeen leen daj ci ñun comme ñoom ñooy suñu yaay mi instant bi. Kàggu da ngay dem ci dëkk yi dañ fa ak ñu baax ñoo xamante ni wallaay asim bu guddi jotee fi ñu lay dalal mooy dàq fi seen doom di tëdd, te duñ bëgg sax nga génn jënd, boo génn sax dañ lay mere, yaa xam ne da ngay jënd reer. Loolu baax rek moo tax man la Sénégal am na ñu baax. Gouvernement bi li ñu ci xaar mooy ñu jàppale jaaykat yi, yombal prix yi. Ñoo xam ne xaw ma nu ñu conteneur yi duggee, mais nañ ci jàpp tegaat seen loxo, wala ñu wàññi taxe yi, te xaw ma taxe la xaw ma, ñu wàññi ko jàppale leen. Ambulant maan yi sonn nañ, businessman yi sonn nañ, mooy benn rek, benn lañ rek. Commerçant yi dañoo sonn kàggu, te dañoo mel ni tekk ñu dara ci réew mi, te ñu fi ëpp jom ci lañ bokk. Bu ñu amee, bu ñu amul nag, ñu fi ëpp fajar la ñuy yeew yor seen i bagage, nongo loo way na ko. Yenn saa yi mu neex, yenn saa yi du neex, mais dañoo gore. Parce que kenn bëggu cee xëy tëdd di jàkkaarloog sa yaay, doo am loo ko jox. Moo tax ñu nekk di ambulant ci àll bi, luñ am jël, luñ amul sori seeni parents pour ba yenn jafe-jafe yi ñuy dund ni mu mitee ak yaay ni mu mel ci xol wala papa ñu bañ koo fekke. Kon Macky Sall war na leen a jàppe, mais directeur de l'emploi Pape Modou Fall, borom Diourbel, borom dëgg moo wóor, xaritu patron Ibrahima Sène ak Ibrahima Faye, Jàppale leen ambulant man yi ak commerçant yi. Sant sama waa koñ, maire ya fa nekk, ñoom yaa Safi, ñoom yaa Baba, yaa Baba, yaa Baba, ñoom Wali Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen di sant. Maire yi ku lim juum, ñoom Coro ñi nekk ci sama kii bi, sama cellule bi, ñoom Coro ay man maay seen président, jiite koñ bi yëpp. Ñoom Ndey Diop jàppale ma ci liggéey bi, ñoom Séri Maysa Diagne, Mariam Sarr jàppale ma ci liggéey bi, ñoom Fatia mu ndaw, Séri Sall Thiam, vraiment ñoom ñëpp ñu jóg jàppale ma. Te xam nga li gën a neex Mourad mooy nga nekk xale kàggu, nekk ci koñ bi, di taxawu koñ bi, di jàppale ci koñ bi li nga am ak li nga amul ak say lijjanti. Ñi nekk say mbokk, ñi nekkuñu say mbokk, mais ñëpp ñu ànd yéene la pour nga doxal koñ bi. Parce que bu leen neexoon su ma wootee du ñëw, su leen neexoon su ma gisee lu doxal koñ bi mu wootee ñu toog yaakaar ne as bu demee dara nangam ak nangam, mais dañoo xol yi ñor suñu waa koñ, xol yi leen Yàlla defal, dama naan yéen rek lañ ko la ko Yàlla defal. Kon maa ngi leen di sant bu baax, aw ma seen fay. Ànd ak sama xarit Bassirou Mbacke Thiam, muy sama lépp nag, nga xamante ni ku xam as xam bas. Maa ngi sant waa koñ bu baax di leen jàpp. Ñun leen nag moo ñu téye ci koñ bi, mooy na ci koñ bi di jàppale paa yi, di jàppale maire yi, mais di jàppale koñ bi. Bu koñ bi manqué ndox ñu génn, jafe-jafe bu koñ bi am ñu jim koo jooytu ci ñi nga xam te ni yaakaar nañ ne dimbale dañuy dimbale waa Jurbel te Yàlla tax. Waxuma nag politiciens yi nga xam te ni duñ def dara njaareem, seen bopp rek lañ fa nekkal. Waaw, lu ñu am seen poche, man ñooñu waxuma leen ba ñaax du ma ci jàppale kenn. Man képp koo xam te ni Jurbel ñoru la, man ñoroo man aas ak sama waa koñ ak yeneen koñ yi nga xam te ni tey mën naa faa am ay nit. Yaa may dégg? Te loolu dinañ ci taxaw sax, ñu ngi waaj benn réunion bu mag boo xam te ni tey dinañ dem ci koñ yu bari, am nu ñu waxtaan ak ñoom, fexe benn genre mouvement boo xam te ni pour loolu la, pour dooleel ñi nga xam te ni dañuy jàppale waa Njaareem la. Képp koo xam ne jàppale woo Njaareem, ñu defal la croix bic rouge di la seetaan. Bu fi élection amee, boo ñu wootee wala nga woo suñu paa yi, ñu jim a rent ak suñu paa ak suñu maire ci waxtaan, ci xel mu dal, ci science, xamal leen ne leen ñii Njaareem ñoru leen. Ay 1000 francs ki 200 jarut ngeen i sacrifice, ngeen i tey lañ laay fu Njaareem. Ñun ay xale lañ, suñu avenir bi yëpp mu ngi ci paa ak maire yi. Paa ak maire nañ xool seen carte d'identité yi politiciens yi leen koy jox, nañ ñu dimbali ci loolu. Képp ku yeewoo Jurbel, nga xam paa nga, nga xam mag nga xam jeune la, nañ xool ñi nga xam te ni Jurbel moo leen ñoo, ñu jox leen suñu carte d'identité yi. Bu fekkee bëgg nga ma tudd, ma cité politicien sax, naa cité ne koo xam te ni mas naa koo seeti mu jàppale ñu ci, te diggaat na ma ne dina ñëwaat jàppale ci, muy Pape Modou Fall, borom dëgg moo wóor. Wax dëgg fa Yàlla, man am na ci jafe-jafe yu bari, dem naa fa wax ko mu faj ko te waaju ko. Pape Modou Fall borom dëgg moo wóor, te wax dëgg Yàlla waaju du ko def te Yàlla tax, te du diggaate, lu mu la wax da koy def. Man ku mel noonu dama koy soxla, dama koy bëgg, parce que man damaa bëgg kuy dimbale waa Jurbel. Te it am na yeneen jafe-jafe yu ñu ko waxaat nag, parce que boo xoolee suñ ginnaaw koñ amuñu ndox, koñ boobu amul courant, te ndox surtout ndox, bu ñu amoon ndox dinañ jël, te tool bi jege na leen, mais nee nañ amuñu moyen ñu fa ndox jot ñëwee suñ ginnaaw koñ. Koñ ñoom Daaru ak Serigne Fallou, koñ ñooñu nañ leen ci jàppale. Ñu ngi ci woo leader yëpp, ku mel ni Malick Fall, sama xarit la, seet si na ba sama kër, wax dëgg fa Yàlla maa ngi koy nuyu bu baax. Pa Modou Fall, yow mi xam ne da ngay jàppale waa Jurbel te Yàlla tax, ñu ngi lay woo ci loolu. Koñ boobu nga dem fa jàppale leen. Sancaan ya ñu ngi koy lotissé. Problème mu ndox, ñoom li ñu bëggoon rek mooy ku leen defalal benn robinet boo xam te ni ñoom dañ koy fay chaque weer, ñëpp di ci root. Te loolu defal Yàlla la, waxuma sax politique, man su ma ko amoon maa ko njëkk a def, mais Yàlla jox ma moyen yooyu. Kàggu nit ñi, muy politiciens yi, muy nit ñi, muy borom doole yi, nañuy defal te Yàlla tax, def te Yàlla tax. Wallaahi Achim amul lu ko gën, te lu ne la la mën a may. Lépp loo yóotu di nga ci jot jot bu sedd, lépp loo yóotu far force nit ñi dinañ la bëgg, nit ñi dinañ la jàppale, te doo xam fu jàppale gi jóge, parce que def ko te Yàlla tax nga. Kon nit ñi nañuy def, nit borom doole yi nañuy dimbale waat, dem ci koñ yi di taxawu nit ñi, muy Jurbel ak muy région yëpp, borom doole yi nañuy jóg di dimbale niiw gi doole yi. Bon, di sant suñu waa kër rek, ku mel ni Kaja, ñoo may toggal ay ceeb, Maam Jaara, Ndey Faatu Gàdd, di ñaanal suñu yaay, Yàlla wéral ko, Yàlla yëkkatiwaat ko. Di sant ñu ko téye di ko ñun ñi nga xam ne nekkuñu fi, ñu ko téye di ko faj, muy ñoom Ndeye Ndiaye, ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan Yàlla defal ko wér. Di nuyu suñu grand Daouda Ndiaye, di nuyu ñoom Daam, ñoom Thiam, ñëpp grand yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Coow li mu ma fekk bu mujj bi, mu ma fekk Casamance ci leen Ziguinchor, dégg nga. Waaye yéeme na yéeme goo xam te ni man dimanche balaa ñibbi si Kaolack, sama client yi sax ñu may woo naan ma da ngaa daw, man leen daw ma, daa fekk ma jeexal bagage war a ñibbi. Mais mu doon situation yu tar. Am na sama benn boy boo xam te ni ci samedi bi la ñëwoon, war na toog jaay, mais daa mujj takkaat ay bagage am ñibbi waat Dakar. Te nee na ma Ousseynou, te nee na ma ci yoon wi lañ ko téye, mu jóge fa 6 heures du matin, ñu kal ko ci àll bi, ci buntu resort bi, ne ko population bi kar leen fa, ne kenn du dem. Ñu toog foofu, lekk ñu naanuñu, militaire ya fa nekkoon di waxtaan ak population pour ñu bàyyi oto ñu jàll. Nee na fa lañ ne ba 4 heures ñu soo xam nga ne loolu métti na. Gis nga méttiwaay boobu noonu, àq jooju noonu, nañ ci politiciens yi dimbale, parce que loolu àq la. Nañ xool réew ñu teg ko ci yoon, ñu nekkul ci yoon ñu teg leen ci yoon. Bu fekkente nii nag lii dem na ba nar indi fitna, nit ñi di ci dee bakken, benn bakken bu dee ci kër rek kenn xamul nu mu toll. Te damaa yaakaar nag ñoom dañ gis nga nit ñi dee, bu ñu doon dee seen kër yi ba nii arrêté nañ tool yi, mais ñun ñooy dee, ñun baa doole suñ kër yi ñuy dee fi la ñuy dee.
Ñii gaañu fi la ñuy gaañu, te xeex boo ci gaañu sax yow kenn du la faj, te loo fajoo sax amaana doo ko yor wala seen waa kër duñu ko yor. Loolu métti na. Macky Sall mooy président, nañu dimbale ngir Yàlla ci wàllu justice bi, ñu teg ko ci yoon. Yaa ngi dégg coow li fi ne, ñu xool nuñ ko réglé, ñu toog waxtaan. Nañ toog waxtaan ak cas Ousmane Sonko, ñu xam ne àddina bi jeex na ba pare. Gis nga nguur dafay jeex, nguur Yàlla rek nguuru jeex. Ousmane Sonko xam ne nguur bu la ko Yàlla na la jox, dala koy jox, kenn mënu ci dara, kenn mënu la koo tee jox. Ñu teg ko ci yoon, ñu waxtaan, kenn ku ne ci li nga war a tegu nga tegu ci, ñu doxal Sénégal ne ci yoon. Ñun suñ dëkk bii fi la Serigne Touba ne, yaakaar yi jaami tey ak ëllëg, maam Alaaji Malick di fi yeewoo, Baye Niass di fi yeewoo, bu Kunta Ndiassane, keneen ak keneen, te dañu fa mos a def jàmm. Indépendance bi nag dañu koo xeexal bu yàgg, Serigne Touba dañoo dimbale bu yàgg, xeexal ñu ba amatuñu dara lu ñuy coow. Yaakaar naa ba fi tubaab bi nee di dëng dëngalu, moom moo dem xeexi ba ñëw. Kon jamono bii ñun waruñoo ne ci fitna, ci jàmm lañu war a ne, parce que dañu fee bàyyil jàmm. Mag ñu fi tëdd dañu fee ñaanal jàmm ba pare bàyyil ñu ko fi. Kon ñun waruñoo seetaan politiciens yi sax dañu ko yàqal, muy man ki ma àndal ak yow ki nga faral ak ki nga àndal. Nañ xool ñun ñu doole yii, nañ xool réew mi li mérito ñu jox ko, bañ fee nekk di xeex ko xuloo ak reyante suñ bopp. Nañ xool nuñ def ba coow du am, dara du am, ñu teg ko ci yoon. Ku fi ne nag doxaloo, ñu folli la teg nee. Président bu fi nekk di doxal, ñu teg la fi. Man loolu laa ci am lu may wax quoi. Waaw, Sall confiance ak ba sama xarit Bassirou Mbacké Thiam, mon ami, mon frère Sall, dañoo jël bis bu rëy tudde ma ko. Ma woo ne ma As, waxtaan ak man ne ma As, gis nañ liggéey bu rëy bi ngay liggéey sa koñ, gis nañ li ngay taxawoo njaaram ci ay sorties yi ngay def njaar ci njaaram da ngay wax mu làmb sax bu amee mbërëm Jurbel buy bëre sax moom ngay faral. Xam nga lépp lu laal Jurbel muy sa koñ ak beneen koñ da ngay jóg wax ci. Politiciens yi ku ci liggéey da ngay jóg def say posté say Facebook ak fu ne nga kii fa wax ne mu ngi liggéey. Ku liggéeyul nga ne liggéeyul, man ci loolu laay dox. Wala ku liggéeyul nga ne bu kenn jàppale, parce que kii bëgguñu. Te man intérêt Jurbel laay, man Jurbel rek laa bëgg, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Yaa ngi dégg? Kon Jurbel rek laay xeexal. Moo tax ñu jël bis bi tudde ma ko Sall confiance, ma ko ci ziar bu baax, di ko ci wax li mu bëgg ci bis bi, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Bis bi nag dañ koy jël tudde ko Pape Modou Fall, dëgg moo wër lañ koy delloo. Di ko wax nag Pape Modou Fall, bis bi dama bëgg nga jàpp ci. Man maa lay soog a woo ci bis parce que dañu maa tudde bis bu rëy, te nag damaa nekk nit koo xam ne damaa bëri ay mbokk, bëri ñu ma bëgg. Di ñaan suñu borom bàyyi ñu fi ñu am fekk ak tal, Yàlla defal ñu jàmm, def ci réew mi dal, def ci réew mi jàmm, parce que bu jàmm amul dara du mën a am. Kon réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Képp koo xam te ni yaa ngi fi sooke ay, muy ku mën a doon nag, muy ñi jiite ak ñi jiite wut, ku mu ci doon Yàlla xam na. Ku xam te ni leer na ne newu ci dëgg, yaa tooñ te dangaa bëgg a taal dëkk bi, Yàlla na la suñu borom tege ne yow, Yàlla la éliminer. Ku mu ci doon nag, muy ki ma ci àndal ak ki ma àndalul, Yàlla la Yàlla éliminer, ñëpp na ci jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Maa ngi ciy woo Pape Modou Fall bu baax mu jàpp ci bis bi, di ci woo Ibrahima Sène, Ibrahima Faye, di ci woo waa parti dëgg moo wóor yëpp, di ci woo képp koo xam te ni Jurbel waa nga, muy waa ASC ten bi ma dëkk, di ci woo waa Kër Baalaay, di ko teg ci équipe nationale Kër Baalaay, di ko teg ci président Ndiaga Ndiaye borom marché ci leen muy jaay or, ñu ngi koy teg sa loxo. Bis bi na ngeen jàpp, Fama Sila borom salon, say juug borom Fouta, waa famille Anta Mbaye Baara, yéen ñëpp na ngeen jàpp ci bis bi, seen bis la. Abdou, yéen ñëpp maa ngi leen ciy woo. Képp koo xam te ni xam nga As ak foo mën a dëkk, ba sama client ak sama cliente yi dañu maa tudde bis. Après Tabaski, lendemain drapeau As Ndiaye ma jox ko Pape Modou Fall. Maa ngi leen ciy woo pour ngeen jàppale ma ci bis bi, parce que sama bis la, te ki ma ko jox xeebu ma. Ñun ay tout tànk lañ rek, defaguñu dara ci Jurbel, mais ñoo bëgg te Yàlla tax tudde ñu bis boobu. Kàggu maa ngi la ciy woo, di ci woo aada, yéen waa Temps Boy bi yëpp maa ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp ci. Waaw, maa ngi ciy woo ñëpp, maa ngi ciy woo waa àddina bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Touba ñoom Maam Jaara, ñoom Asu, maa ngi leen ciy woo, bàyyiwuma kenn, mu limee damay juum. Waaw, li may tàggoo mooy di santaat waa Baol Com bu baax a baax a baax ci liggéey bi ñuy def rek, di leen jaajëfal bu baax ci information yi ngeen di joxe, communication bi am solo bi ngeen di def. Yéen moom vraiment képp ku bëgg a am ay loo publicité wala loo communiquer rek, ñëwal ci Baol Com, parce que ñoom ñëpp lañ fi nekkal te ñu ngi jàppale ñëpp. Booy bu gàtt bi kàggu ñu ngi koy jàppale, di jàpp di jéggaluwaat nag ci wax ji. Lépp lu ma fi wax loo xamante nii dafa dëng, doomu aadama laa rek, matuma, damay juum, maa ngi koy jéggalu ñëpp. Su ma fexee lu jub du sama njàmbaar, suñ borom la. Kon maa ngi jéggalu ñëpp. Lépp lu ma fi wax loo xamante ni aay na wala dëng na, maa ngi koy tuub di ko jéggalu. Lépp lu ma fi wax lu jaar yoon, maa ngi koy sant suñu borom. Di ñaan dëkk bi Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla bu fi coow am, Yàlla bu fi dara am, ñu liggéey njaareem, bu ñu fi jógee liggéey Sénégal, ñëpp nekk ci jàmm. Maa ngi ñaan jàmm, di ñaanal suñu yaay Yàlla yàggal ko fi, suñu papa Yàlla xare ko àjjana, di ñaan suñu mag yi, suñu mag yi nga xam ne samay kilifa lañ, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi, defal leen tawfeex ak taysiir. Képp kuy bëggee As wala nga xam As, Yàlla nga am jàmm, am tawfeex. Ñu ngi leen di bëggee daal, di leen ziar ci gàttal. Numéro téléphone bi, yéen sama client yi, sama cliente yi, bëgg rafet bañ rafet, soo bëggee rafet, soo bañee rafet, wat sa karaw sans lancet, yaa xam nag fooy wat, dinaa la ci may nga watu kàggu gëj ngaa watu, wat sa karaw sans lancet. Boo demee sa kër nag fu la neex wat. Maa ngi jéggalu nag, Waaye maa ngi woo ñëpp, bagage yi fi am bari na, temps bi moo ñu mayut ñu wax ci, dañ doon tënk fii tënk fii. Numéro téléphone As 77 la 698 13 41, bi ci topp 76 la 481 01 17. As Bamba ngi noonu, As Naomi, As Jana, yaa xam fay watangoog bëgg rafet bañ rafet, su la neexee rafet, boo bañee rafet far force da ngay rafet a ngi noonu. Jaajëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.